Maaleykum mbokk internet yi seetaan Mindiss TV. Tey jii ñu ngi fii ci salle de musculation bi ñu naan Fadidi Sport. Fadidi Sport nag, boo ko déggee, salle de musculation bi am na gym, am na musculation, am na lépp a ngi ci biir, macha Allah. Ñu toog a fi ak tey suñu naataango, ñu bàyyi ko mu présenté wu. Ñu ngi lay.
Ay, maa lay fay. Maa ngi tudd Pape Mbaye, dëkk Fatick, waaw.
Salle de musculation doon ndaw, tey ñu laaj lan moo nekk, lan moo la poussé, lan moo nekk sa objectif tey ba nga ubbi lii?
Waaw, lu ñuy poussé pour ñu ubbi lii, parce que ñun dañoo nekk ay jeunes, yàgg a bëgg sport, di dem ci yeneen dëkk yi dafa gis ay salle, te Fatick amul woon salle. Loolu nekkoon lu ñu métti trop, moo taxoo ñu def le tout ba ubbi salle Fatick, parce que dëkk boo dem gis fa salle. Moo tax ñu def le tout ba andi salle Fatick pour jeunesse bi, pour ñëpp daal.
Tey en tant que jeune, nga ne da nga jóg ubbi tey fii salle de musculation mag a mag a mag a mag. Tey jii ban ambition nga am si jeunes yi ak lu waral tey ba nga def lii yëpp, nga ñëw andi ko fii ci Fatick? Mun nañ la c'est la première fois, waaw.
Waaw, parce que xam nga, ku tudd salle tudd sport. Yaa ngi gis fii am na ay club football, am na ay mbër, am na ay athlètes. Ku nekk ak li ngay def. Léegi athlète bu demati Dakar di fa entraîner, mbër mi du demati Dakar di fa entraîner. Képp ku ci nekk mun na toog fii nga entraîner fii nii, muy athlète bi, xam nga, muy karatéka bi, muy ñëpp. Ku ci nekk mën nga ñëw entraîner fii nii, parce que lépp am na ci salle bi. Loolu moo tax ñu gën a def ba tout pour ubbi fi salle, parce que da nga gis mbër muy préparer combat dem fii ba Dakar, nga gis athlète muy préparer dem Dakar. Xam nga, loolu tey jeex na, dañ na. Te dañuy ñaan gën a yokk bagage yi, gën a kii, yaatal affaire yi ba ñëpp mën see gis seen bopp quoi.
Tey ñu bëggoon xam ndax liggéey bi métti na.
Waaw, liggéey bi nag métti na, méttiwul. Waaw, métti na, méttiwul quoi, mais nag yombul. Coaching moom yombul quoi. Waaw, yombul moom, métti na, yombul de.
Bëggoon xam tey ñi nga jël, mun nañ leen tuddee sax ay moniteur lañ, ndax da nga leen di fay chaque weer wala dañoo ñëw pour jàppale ci liggéey bi?
Waaw, ñenn ñi samay amis d'enfance lañ, ñu bëggandoo affaire bi, parce que affaire sport bi amour la quoi, bëgg la, du xaalis du dara, mais amour la quoi, luñ bëgg di ko dund quoi. Xam nga, ñii ay coach gym lañu, ay coach gym lañu. Ñu bëggoon ko fi tamit, gisuñ ko fi, amuñ ko fi. Dañuy bokk liggéey rek, xam nga, lu ñu am ñu séddoo ko, bu ñu amee 100 francs ñu séddoo ko, xam nga, noonu la demee quoi.
Tey ma bëggoon xam, en tant que dëkk bu mel ni Fatick, nga njëkk fee ubbi salle bi, macha Allah, tey est-ce que tey nit ñi ñu ngi ñëw ni ñu waree ñëw?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Nit ñi ñu ngi ñëw quoi, nit ñi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw bu baax. Bien vrai que am na ñoo xam ne xamuñ sport quoi ba léegi. Loolu tamit dañ war a gën a communiquer pour gars yi xam njëriñu sport, parce que sport c'est le premier médicament. Ñëpp war a dem entraîner, xam nga, parce que dafa baax ci wér-gu-yaram quoi, xam nga. Moo tax gars yi daal ñu ngi ñëw quoi. Sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, gars yi ñu ngi ñëw.
Gis naa ni salle bi, mun naa wax ne Jules Ndiaye lañ ko tuddee, ndem si Yàlla Jules Ndiaye. Tey lu tax nga choisir Jules Ndiaye?
Waaw, Jules Ndiaye dafa nekk koo xam ne dafa marqué empreinte am ci football, ci wàllum sport. Ñuy nekkoon ay xale di yàgg di ko dégg, di ko gis, xam nga, mu def lu rëy biir Fatick, xam nga, ba Yàlla moom ko. Xam nga, ñun waa Fatick amul leen luñ ko fayee, lii rek lañ ko mën a fayee, ndax turam bi bañ a fay, xam nga, turam bi bañ a fay, parce que ku ne salle Jules Ndiaye, loolu lu rëy la daal. Tur bi day gën a màgg, du mos a fay, ak lim def ci sport yëpp. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana quoi.
Tey en tant que jeune Fatickoise, ban message ngay lancé tey jeunes yi nekk fii?
Waaw, jeunes yi xanaa di leen di woo rek ne leen ñun ñëpp ñoo far quoi, ñun ñëpp ay jeunes lañ. Sport mënoo ko wax te waxoo jeunesse, xam nga. Ne leen ñu ñëw ñu bokk affaire yi, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu ñëw ñu bokk ensemble, parce que sport day boole, du tàqale quoi, day boole, ñu ñëpp famille lañ, waaw.
Bëggoon la laaj tey jii, sama genre yi buñ bëggoon def lii, Dañuy ut poids. Tey dafa am yenn musculation yoo xam ne dañ leen ngay defloo.
Waaw, comme ça genre yi, bu fekkee da nga bëgg poids, bëgg forme, boo ñëwee ñu teg la ci yoon ba nga xam ne ku la gis dina gis yow changement bu baax a baax a baax. Waaw, bu dee squat am nga.
Ba ma fi ñëwee, gis naa ko sax sànq. Ba ma fi ñëwee, gis naa tey coach yi laay wax sax, ku nekk boo ñëwee daa am fu ñu la war a teg ak li nga war a def. Tey ji organisation boobu noonu, tey lan la ciy joué?
Waaw, c'est parce que entraînement dafa am yoon, dafa am yoon quoi. Yow boo ñëwee, buñ la xoolee, dafa am lu ñu la war a liggéeyloo, parce que nekkul man li may liggéey loolu ngay liggéey. Man ak yow bokkuñ programme. Yow li ngay liggéey ak li may liggéey bokkul. Moo tax ku ñëw ñu xool la rek, dinañ xam li war si yow ñu def ko. Waaw, xanaa di kontaan quoi, di wax ne lii yàggoon nañ ko bëgg, mais xam naa tey la ko Yàlla dogaloon. Kontaan naa ci yoon trop, di ñaan site bi mu jëm kanam bu baax a baax, parce que nice na quoi, seen liggéey rafet na, li ngeen di def rafet na trop, xam nga, parce que yéenay jàllale message yi. Kon amul lu leen lu di sant leen di ñaanal quoi. Di ñaanal sama grand Ousmane Ndour tamit, site bi xam nga Yàlla ful ko mu gën a am doole ba nekk télé bu mag a mag a mag, incha Allah.
Ci yow ñu ngi lay remercier bu baax, kontaan nañ bu baax, merci beaucoup.
Merci beaucoup.